Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.
في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة: رب أعن العبد ليتم القصد. عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor, muy shahru ramadan mubarak, di weeru mag wi nu nekk, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala nangul nu jaamu Yàlla yi. Muy weer woo xam ne niñ ko waxee weeru góorgóorlu la ak farlu ci lu baax, dundal guddi yépp ci ay nawaafil, dundal bëccëg yi itam ci ay xeeti jaamu Yàlla. Ndax weer la woo xam ne nii weeru ngëneel rekk la, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne fukki fan yu jëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci topp yi ne ci digg bi ak njéggalu sun Borom la, fukki fan yu mujj yi gore la ci sawara. Yàlla noonu sun Borom boole defal yooyu yëpp mu indaale ak xéewal yi nga xam ne weeru koor indaale na ko ci daraje Sëriñ bi alayhi salaam rabbi. Kon naafila guddi juróom-ñetteel gi, muy guddi tey, di ñaari rakka lañ ciy julli. Ñaari rakka, wax nañ ne source yi ñu ngi dellu ci Xuratul Ayni ak Naylul Awtaar yu Sëriñ Suhaybu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon ñaari rakka la ñuy julli ci guddi juróom-ñetteel gi. Rakka bu nekk nga jàng ca Fatihatul Kitaab benn yoon, teg ca qul huwallahu ahadun ba mu jeex 12 yoon. Ma baamu ko, ñaar rakka lay doon, yomb na. Rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahadun 12 yoon, nga sëlmal. Loolu nee na ku ko def, sun Borom tabaraka wa taala dana la bindal ci wépp xaraf woo jàng ci biir julli googu, muy Fatiha bi ak fukki Lixlaas ak ñaar, ñaari yoon. Xaraf bu ci nekk sunu Borom dana la ci bindal jaamu Yàlla ak 1000 at. Xam nga menn at mu Yàlla nangu ak jaamu Yàlla ak payam kenn xamul nu mu toll, waaye xam ngeen ne yemal xiyaam moom lu baax du fa doy, lu baax du fa doy. Nga amee ca kon yoolub jaamu Yàlla ak 1000 at, waaye du ca yam. Nee na da nga ca am ci ak pay ku mel ne ku goreel, ku leel, mooy ku jox ñam mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at. Maanaam 70 at nga dundal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox leen aw ñam ba noppi jox leen lu ñuy naan, woddu leen, maanaam bu ñu raflee nga juut li jox leen ay yére. Loolu ku ko def da nga ci am yool bu toll noonu. Loolu kenn xamul yi woon mu toll, waaye du ci yam. Nee da nga ca amee itam yoolu ku goreel 1000 jaam. 1000 jaam kon jàpp ci xare ñu yilif ko, nga goreel ci 1000, yool ba kenn xamul nu mu toll, da nga ko ci amee ci ñaar rakkaa yooyu. Te jaam yooyu sax du jaam yu mën a wax, mooy yoo xam ne dañoo bokk ci wala du Seydina Ibrahima Ismaila alayhi salaam, mooy ñoo xam ne dañoo bokk ci doomi Ismaila, maay sëti Seydina Ismaila lañ doon. Maanaam bu ñu doon jàppoon jaam 1000 ca ñoom nga jot leen, kon kenn ku ne xam na ne loolu boobu yool kenn xamut nu mu toll. Waaye du ci yem, da nga ci amee ci ñaar rakkaa yooyu itam fa sa Borom subhanahu wa taala ak ñaan gu ñu nangu. Maanaam suñu Borom dana la jagleel ñaan goo xam ne faw boo ko ñaanee rek martu ci dékk ba lay doon, lay daal di nangu. Waaye da nga ëllëg yamal xiyaam, nee na soo jóg ci sa bàmmeel da nga yor ak leer goo xam ne dana yéem ñëpp, te booy jéggi siraat da ngay mel ne ak melax. Xam ngeen ne siraat yoon la woo xam ne nii ni ko suñu Borom waxee, kenn ku nekk dina ko jéggi ci noonu. Siraat aw yoon la wu ratax wu sew woo xam ne dafa tiim sawaraw jahannama. Nit mënta dem àjjana te jaarul ci kaw siraat jàll. Kuy dem sawara it faaw nga jéggi, kon ñëpp ko jéggi. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Loolu Alxuraan wax. Siraat kon te jéggi ne wuute, wax nañ ne yéeg bi pont, ab pont la boo xam ne nii yéeg bi 1000 at la, dox ci kaw 1000 at la, wàcc bi 1000 at la, muy 3000 at. Loolu kon lu yàgg la, yaa nga xam lu yàgg la. Waaye nee na ki julli julli googu ëllëg bu àggee foofa day jéggi siraat ne ak melax. Xam ngeen melax ni mu gaawee, gaaw yu melax kenn xam nu mu toll. Mu doon natt maanaam vitesse lumière, kenn xam nu mu toll, te melax a gën a gaaw loolu.
Te it du ci yem, waaye dana am ci daraja ñu rammloo ko 70 nit ñoo xam ne sawara yeeyoon na leen, mooy 70 ñoo xam ne atte nañ leen yemal xiyam ba njoñ leen war leen a jëme sawara. Boobaa yow mi julli woon ñaari rakkaay yi ci guddi juróom-ñetteel gi, da nga am darajay jam ca mbooloo moom nar a jëm sawara, nga jël ci 70 nit yóbbu leen àjjana. Kon yow sa bopp kon waxaale wuñ la ku mën a ramm 70 foofa yóbbu ñu waroon a dem sawara nga yóbbu leen àjjana, kon kenn waxaale wu la yow. Kon loolu mooy yool bi nga xam ne ku julli ñaar rakkaay yooyu ci guddi juróom-ñetteel gi da nga ko ci am, muy ñaar rakkaay yoo xam ne bu ci nekk Faatiha ngay jàng ak suratul Ixlaas 12 yoon. Yàlla na suñu borom boole defal léegi topp dégg ak topp. Ñi ñaan suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yépp ci daray sëriñ bi alayhi rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.